Travers Albourakh TV Events, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ay ca ni ñu koy defee saa su nekk rek, noonu lañ ko defaatee, ñëw seet si le marabout du peuple, ndaanaan, champion lañ ko mun wax ci métier bi nga xamante ne ci la nekk, muy Cheikh Baye Ibrahima Niass. Cheikh Baye Ibrahima Niass, ndeysaan, mu nekk nit koo xam ne dafa ñëwoon plateau Albourakh. Bi mu ñëwee, mu wax ci li nga xamante ne mooy combat Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ci wàllu gàllaaj. Combat bi jeex, gars yi di ko VAR. VAR bi nag du négatif, positif la, mooy que mara bi li mu waxoon lépp am na. Mais nag tey pour ñu jot ko, c'est tout un problème. Dañoo woote, mënuñ ko jot ndax cabinet yi muy nekk dafa bëri. Après dañoo mujjee woo ki nga xamante ne mooy assistant bi, muy Aïcha, laaj ko fu sëñ bi ne, ndax sëñ bi mënul toj réew mi ba pare toog ci rukkam làqatu, loolu c'est impossible, mënut a ne. Faa ñu génnee ko, laaj ko li nga xamante ne moom la doon wax ci plateau Albourakh, fan la ko teg diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Mooy que Eumeu Sène moo gën a pare ci wàllu gàllaaj, te ndam li ci loxo Eumeu Sène la ne. Mais ne woon na, waxuma nag kii mooy gañe waaye kee mooy gañe, mais dama ne ndam li ci loxo Eumeu Sène la ne, te moo gën a pare ci li nga xamante ne mooy gàllaaj. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Alhamdulilah. Pël, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Cheikh Baye Ibrahima Niass.
Tey nag da ngeen ma bett ci sama cabinet bii di Tivaouane Peulh. Mu doon loo xam ne am naa ci kontaan trop. Depuis barki démb ba léegi ñu ngi ootante di xool naka la ñuy def pour tourner dara, waaye jot moo ko mayewu doon. Parce que nit ki des fois da ngay liggéey ci li nga nekk. Ñun làmb gi korog bi ñu ci waxee rek, korog la Yàlla def ñu pare ci. Parce que làmb moom dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ñu ci may ay tettal chiffre. Tettal yooyu, waxtu bu ñu koy xam rek, dañuy xam nit ki fi mu toll ak fi mu tollut. Dañ daan def sax bu làmb desee semaine, ñu génn wax ne diw mooy daan. Defal nañ ko Balla Gaye, defal nañ ko Modou Lo, defal nañ ko mbër yu bëree bëri yoo xam ne bu ñu ko doon lim tey du mën a duñ fi jug. Tey nag ñu amaan mbégte bu baax di daje ak yéen, parce que lépp lu doomu aadama di def rek dafay sóoraale bu ëllëgee bu image bi tourné naka lañ koy waxtaanee. Yàlla nag daf ñu defal ñun sutura, parce que liñ nekk dañ ko xam, te li ñu wax it dañ ko xam. Te nit it li nga nekk di ko xam di ko wax, dafay fekk saa boo koy waxee rek ci sa responsable nga koy waxee. Boo gisee ci départ bi mën na la Sa Thiès amul gàllaaj, parce que Sa Thiès, mbër mu mel ni Sa Thiès sonn na ci entraînement mais amul gàllaaj. Loolu nag dafay nekk ci mbër. Mbër da nga kërti kërti ba sonn te doo am foo jëm. Mbër da nga kërti kërti ba sonn te doo am moyen buñ la dimbalee. Dafa bëri làmb mbër yu ci nekk yoo xam ne staff bi nekk ci seen gannaaw dañuy am problème yi mën leen a utal gàllaaj gu wér. Te gàllaaj dafa bokk ci mbër. Donte sax kii la rek li nit ñi di wax public la rek, mais mbër làmb dafa nekk couture boo xam ne Waaw, dafa am lu mu làmboo.
Daa am lu mu làmboo.
Léegi nag loolu mu làmboo, loolu du damay dem entraînement ñëw ki may dajeeg maa ko man. Ki ngay dajeeg mën nga ko man, mais mën na laa yàq ci lu tuuti. Ba daf la jël. Waaw, dafa am réalité yoo xam ne nit ñi dañ ko war a topp. Te it dafa am lu yàgg ci gannaaw, benn promoteur bu mag daf ma oo. Li ma lay wax ni mi ngi nekk yaakaar naa ay 2023 bii ñu génn rek, ne ma: Cheikh Baye, toujours su ma amee combat da ngay joxe ay victoire. Maa ngi lay ñaan nga mën a bàyyi loolu rek ngir liñ bokk. Moo tax sax duñ joxe victoire, dañuy ñëw rek joxe ay exemplaire teg. Loolu nag Yàlla moo ko def si ñun.
Junju daal.
Waaw, te Yàlla dafa def it ñun it réew mi dafa am cër bu ñu fi am. Te cër boobu xam nañ ko bu baax.
Jërëjëf, am na solo. Ayca, Sa Thiès Eumeu Sène, li nga waxoon ci lan nga ko teg?
Waaw, si gàllaaj lañ ko teg ak si baatin. Nee naa la sànq na la dafa am chiffre boo xam ne dañ siy xam victoire ak défaite. Soo gisee man ma ne la du ma ñaanal mbër, xam nga du osé sëriñ wala dara. Man tey su may ñaanal mbër dama lay teg condition, te su may condition doo ko nangu. Parce que li tax doo ko nangu mooy dama lay gungee samp la nga nekk dara. Su fekkee da nga amee staff boo xam ne yàq moo leen tax a jóg, li ma lay defal ñoom bu ñëwut ci yow te Yàlla tax, staff bi day tas. Te ñaareel bi, mbër biteel yi mën na bëri lool, mais benn biteel bu ndaw bu tuuti rek mën na daane moromam. Léegi nag looloo tax nag man des fois su ma toogee plateau, suñ ne ma mbër mi, may la mbër mi du ma ko ñaanal. Toog na ay plateau yu bëri yoo xam ne nii damay toog ak ay mbër ñu soxla ma intéressé si man trop, mais damay bañ. Parce que xam naa la ma leen di jox, daneen ma jox lu tuuti ma téye ko sama loxo yi, mais loolu poson lay nekk si man.
Léegi nag ñaanal jaam Yàlla yi di wax mbër ne ko kaama dimbale la nga am mucc am xabul, loolu moom dama koy defar mbër. Mais ñaanal la garanti la victoire du ma la ko def, parce que mën naa laa jox tey biteel boo xam ne mooy doon sa ndam. Kañ koy jox ak kañ si óolu mu jël biteel bi détourné ko. Détourné boobu nag dafa topp waa Géejawaay rek. Géejawaay li leen di daane yëpp ay biteel yu ñu détourné rek la. Loolu moo leen sonal rek.
Ah, kon Guédiawaye keneen dafay daan war lu mu wax.
Noo waxuma keneen daf fay daan waat. Xam nga Géejawaay am na làmb lu yàggul dara. Muy waaw, muy diggante Tapha Tine ak Balla Gaye.
Amaan nañ làmb le 30 nii Balla Gaye Tapha Tine.
Mu doon diggante boo xam ne nag wax ji bëri na lool, coow li bëri na lool, waaye làmb dafa garaaw.
Non, Balla le 27 la waaw.
Te Balla Gaye ak Tapha Tine, Balla Gaye ak Tapha Tine, làmb gu garaaw a ngi noonu.
Ama Baldé, waaw, Ama Baldé la 30.
Bu doy waar.
Waaye nag man ñi may digal ci Tapha Tine nañ ko wax muy jàkkaarloo di wax ak Balla Gaye, muy jàkkaarloo ak moom bët ak bët di ko xool.
Di ko xool si ay bët.
Waaw.
Maanaam dafa xaw a ragal Balla.
Non, waxuma da ko ragal, mais nay jàkkaarloo moom bët ak bët di ko xool. Mbër bul nangu mu gën laa osé, bul nangu mu gën laa jonge ci wax. Mais boo xoolee Tapha signature contrat bi li muy wax yëpp nangu te jàkkaarloo Balla Gaye face à face. Te tey Sénégal yëpp moom lañ jox fabrique.
Di wax.
Sénégal yëpp dañuy wax Tapha ni mu toll, ni mu toll. Mbir mi du pouvoir, du doole, du dara, xel la ak mentalité ak gàllaaj.
Mais Tapha nee na bëre doole la.
Waaw, Tapha mën na jàpp ne bëree doole la. Tapha bu fekkee ne bëree doole la, Tapha mi ngi bëree, mi ngi bëree ak ay mbër, mi ngi dajeek ay mbër, mais mbër yi muy dajeek yan conscience ñoo fay fekk Tapha?
D'accord.
Day dem ba mujj si moom si Tapha da moo leen ëpp entraînement, mais mbër yooyu ñoo koy ëpp physique.
Dëgg la.
Làmb xel la.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi Ama Baldé Gris Bordeaux ñoo war a daje le 30 juin.
Kon nag bàyyi dima identifier loolu làmb, waxal ci sama liggéey yi may liggéey yii.
Waaw, ñu ñëw foofu rek.
Man duma sëriñi la mbër.
Ama Baldé Gris Bordeaux le 30.
Déedéet, man duma sëriñi mbër. Ama Baldé ak Gris Bordeaux la 30. Ama su dalee moo mën Gris.
Su dalee.
Waaw, su dalee moo mën Gris. Parce que Gris dañ ko fabriqué ci xeex. Gris Bordeaux jamono bi mu mën xeex ak jamono ji dafa utee. Jamono bi muy dareeg ñoom kii waay may fàtte tur bi, mbër moom mu dooroon dóor yu métti yi rek.
Eumeu Sène.
Déedéet. Bëri nag ama seen bëri nag beneen mbër.
Gris Bombardier.
Déedéet, du Bombardier de. Bàyyi ma njool.
Ama Diop.
Njool
Jamono jooju moom Gris Gris la. Mais jamono ji Gris face gi nekk ci gannaawam dafa am yu bari yu des.
nekkatul Gris.
Maanaam mbëri mag yi ji bëree yépp ku ci nekk sa staff dafa des. Ama nag li koy dimbale dëgg mooy mu dal bëre Gris Bordeaux te bañ koo xaar. Tey bu bëggee daan Gris Bordeaux dëgg, foog mu affronter ay coups. Su affronter ay coups rek dana daan Gris Bordeaux. Waaye nag su ragalee coups yi rek du daan Gris Bordeaux.
Sinon musiba day am.
Musiba dafay am. Parce que dañ la wax ne la Balla Gaye bi muy dajee Gris, dañ ne la avantage mbëree bi mooy Gris day xeex.
Jërëjëf.
Te combat boobu Balla Gaye moo ko xeex ba mu jeex takk. Léegi nag Ama moom it su amee avantage pour mën a jàkkaarloo ak Gris, mën a jël ay coups rek dana daan. Mooy li ma waxoon si booy bi doon bëreeg Bombardier. Dama ne ko pour nga daan Bombardier foog nga taxaw ak moom, mu jox ku nga jël ku nga naq wàcc ci tànk yi daan ko, parce que tànk yi dara nekk.
Am njaay joxo jóg.
Waaw.
D'accord, jërëjëf. Aïcha, ñu ñëw fii nga xamante ne mooy cabinet Tawfekh. Mu nekk fi nga xamante ne mooy Tivaouane Peulh. Dañoo gis ne dangay faj kii impuissance, dangay faj diabète, ballonnement, hémorroïde. Ban moo ci gën a dox ci feebar yooyu?
Waa xam nga cabinet bi dafa nekk cabinet boo xam ne dañ ko tuddee médecine traditionnelle. Médecine traditionnelle tey boo demee si yeneen dëkk yi, fu mel ni Côte d'Ivoire, fu mel ni Burkina, fu mel ni Abidjan, ñoom dañoo dem ba boole ko ci seen religion bi. Maanaam même jigéen sax su waree accoucher di am doom sax, daneen bàyyi benn sëriñ boo xam ne ci hôpital bi mooy ki koy mocc. Léegi nag ñu toll ci benn moment boo xam ne ñu bari dañu am problème ci seen néegi sëy yi, ñu bari dañu am problème ci seen yaram, waaye ñu bari dañu am problème ci mbiri rawaan, mbiri kàttanu sëy wala mbiri nit ku am problème yi hémorroïde. Loolu feebar la, dafa bokk ci nit ñi, parce que siti mook ak nit ñoo ànd, du dañ ci nit ba mu set, mais dafa bokk ak nit parce que nit ki dafa am avantage di ñaq, dafa am avantage di tuur ndox, dafa am avantage ci lekk yi muy lekk muy am ay acide. Acide yooyu foog mu nekk loo xam ne lu ñuy raxas la mu dañ. Léegi nag soo demee tey dañ lay wax tey lu mel ni nebedaay ne la dee ko naan parce que tooke bi nekk sa biir bi di si des da koy dindi. Léegi nag si ñun si loolu si lañ créé Ay garab yoo xam ne garab yu baax la ci wàll néew kàttanu sëy. Garab gi nag dafa doon garab goo xam ne dafay traité kàttan ba mu set wecc. Am na nag ñu bari ñuy wax ne loolu du dañ, mais dafay dañ ci nit. Parce que dafa am yii nit seen deret du fonctionner normal, am yii nit seen xol waxtu wu ne dafay battre. Te sëy du rein, du doole, sëy xol la ak deret.
Macha Allah.
Da ngay gis tey diabétique bi dañ naan kàttanam dafay faible parce que deretam bi partenaire bi yàqu si moom ni mu daan doxee ak suukar bi mu daan jël naturel bi jëlatu ko, beneen pot de suukar lay jël. Léegi nag pot de suukar boobu dafay yàq tuuti si ay organam pour mu mën a am force.
D'accord.
Ki nga xam ne dafa am esprit di xalaat amee suukar, da ngay gis ne moom jëlatu suukar bi mu soxla, mi ngi jël beneen suukar, jëlatu suukar naturel bi. Kooku it xel mi dafay bëri lu muy stress. Léegi nag si loolu nag lañ créé garab yi, def ko plante yoo xam ne bio naturel la. Soo koy naan.
Amul benn effet secondaire.
Déedéet, soo koy naan dafay raxas suukar, dafay raxas lépp ba mu set wecc. Ba pare ñaareel bi du comme loo xam ne da nga koy habité di ko naan, soo bëggee sëy nga sëy, soo ko naanu doo sëy, déedéet. Moom boo xasee jël traitement bi dootoo amati problème yooyu.
Macha Allah.
Léegi nag lu bëri lu tax ma daan ci jàngale lu bëri di ko wane, di def tableau di wane ni mu fajee nit ñi, loolu man maa ko bàyyi.
Lu tax?
Parce que dafa bëri ñoo xam ne dañuy copier garab gi di ko joxe.
Di ko
Te di wax ne garab gi ñoom ñoo koy joxe, te ñi koy jël biir dafa danger. Te nit des fois li koy faj jërut mu di ko wax en 50%. Ki koy jël moo xam li muy jël lan la, parce que lii ñi koy jël ñu bëri ñoom dañuy xam ne garab gi ñu jël baax na si ñoom.
D'accord.
Parce que garab boo ko tegee di ko jaay rek jàppal na lu baax la. Ba pare ñi créé si beneen xob boo xam ne ñi nga xam ne dañuy am problème yi dialyse. Dialyse mooy deret ji ñu raxas.
Waaw. Di ko changé.
Xob yooyu boo koy naan dafay raxas sa deret ba mu set wecc. Deret doomu aadama foog muy dox toujours, foog yaram bi 1000 litres di si tourner.
Di fonctionner.
Bu loolu amul nag nit ki dafay faible.
Macha
Moo tax nag si lañu Yàlla may garab yi yépp ñu mën koo teg fii di ko joxe.
Macha Allah. Maanaam ku jalis danga koy faj wala garab bi pour naan ko la pour arrêter li nga xamante ne mooy jalis bi wàññi.
Xam nga dialyse bu xasee nekk si yow, li ëpp si yooyu ay tooke la. Dialyse tooke la, diabète tooke la, cancer tooke la, tuberculose tooke la.
Siti nag, siti nag.
Non siti nee naa la acide bi ngay lekk, doomu aadama bu xëyee dina lekk 3 fois wala 4 fois. Lekk yi ñu togg di ko jox yépp bu si nekk am na acide boo xam ne organe bi da koy segg. Des fois nga gis ñi ne la nit dañ ko opéré parce que biir bi dafa xaw a am lekk gu salte guy jógee si ceeb. Loolu la ñuy wax acide.
D'accord.
Loolu nag suy màgg day dem ba nekk jànji. Jànji boobu bu ko màggee moo lay def ballonnement, moo lay def siti, moo lay def hémorroïde. Te hémorroïde nit mënu koo dindi si nit parce que sidit la bu bokk si nit ki. Gisoo jamono bu yàgg wax ne la dañ koy opéré, ñi ko opéré ñëpp da ngaa gis ñu dundati parce que sidit la boo xam ne dafa bokk si nit. Sidit boobu nag da ngay naan garab mu delluwaat place am. Ñun suñ cabinet bi dañ fi préparé yoo xam ne lu bari la pour doomu aadama yi kese la. Tey da nga gis koo xam ne dina am problème yi wërsëg, su ñëwee si cabinet bi dafa am ay sang yu ñu koy jox mu sangoo ko si kaw, wërsëgam dafa yomb. Di nga gis koo xam ne dafa am problème yi rab, su ñëwee da nga koy jox mu sangoo li mu bëgg mu am ko. Di nga gis na koo xam ne dafay nekk bitim réew di la ñaanloo Yàlla. Moom bu lay ñaanloo Yàlla dafay fekk ne moom rawaanam bi koy topp fekkiwu ko bitim réew. Léegi nag foofu jafe-jafe bi dafay métti, mbir wàlla kayit ak lu mu soxla yépp dafay jafe pour mu am ko. Mën na def nag ay millions si ñaan mais du si gis dara, parce que fokk nga xam rawaanam bi ak biddiwam bi lan la pour moom mu mën a gis loolu jàpp ko si loxo. Moo tax nag fii dañ fi préparé lépp. Soo ñëwee dégg arab dana am koy wax ak yow arab, soo ñëwee dégg anglais dana am koy wax ak yow anglais, boo ñëwee dégg français dana am koy wax ak yow français. Parce que làkk boo ko indi rek da nga ko fi fekk, parce que loolu préparation la si liggéey.
Maanaam loo làkk boo indi rek di nga ko fekk.
Ñun biñ jëlee intention ba xam ne lii dañ koy def, daf ñu jaral ñu génne ay millions tabax ko cabinet di fi faj ay nit, di fi dimbale ay nit. Da ngeen a yéex a ñëw, mais bu ngeen a teeloon a ñëw da ngeen fi fekk ñoo xam ne fii la ñu fajoo toujours te dañuy am wér gu yaram.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne dañoo am rab dañuy daanu, am na ñoo xam ne ay seytaane daf leen a sonal, am na ñoo xam ne cat daf leen a sonal. Da ngay gis koo xam ne du tax li ko yaram buy diis, su ñëwee fii bu sangoo rek day am jàmm dem yoonam.
Macha Allah. Am na. Wàllum këyit li nga ci ñaan bëri na.
Waaw, kayit ci bitim réew loolu dañ koy dox ay nit ñi di ko am. Loolu secret Alxuraan la. Dafa am nit ci dëkk bi nga nekk, waxtu boo jàppee rawaan bi nga nekk ak li nga bëgg am danga koy am. Loolu nag bu nit ñëwee si ñun dañ lay defal seet, xool ba xam Document yi nga dugal normal na, avocat bi nga jël ban façon avocat la, ak yow it ban document nga utee kayit. Mais nag waxul ne nit ki day ñëw Espagne tey tey rek ne tey tey damaa bëgg kayit, loolu mënta nekk.
Déedéet.
Loolu ku la wax ne la mën naa nekk, waxu la dëgg. Waxul ne da ngay dem toog def sa guutu gu bëri bañ nangu sa kayit yi, nga ne sama kayit yi laa bëgg a jotaat. Loolu ñun mënuñ si dara. Parce que tubaab bu la xasee sectionné ba jëlaat alalam gam la joxoon, mënoo muusi ko waane ba mu joxaat la ko. Waaye nag foo mën a nekk si àddina, boo bëggee kayit, dinañ la defal loo xam ne boo ko songooyee bis yu néew, Yàlla dana la jotale kayit.
Macha Allah.
Waaw.
Ay ca Cheikh Ibrahima, am na li nga xamante ne mooy am na solo. Léegi tuberculose, yaakaar naa mooy sëkkat, feebaru sëkkat. Te bu amee ko mu dal, bu ñëwee dañ koy faj.
Waaw, loolu dañ lay jox lii damm virus bi. Nee naa la feebar yooyu, même médecin yi sax mënuñ koo faj ci nit, parce que dafa am feebar yoo xam ne dootu amati garab gu ko dindi si nit ki définitivement.
Ay calmant.
Dafa am garab goo xam ne dafay rey virus bi. Ñun nag garab day rey virus bi, dañoo am garab gi direct. Soo ñëwee ni ngay saqatee mu di la sonal, dafa am lu ñu lay jox nga di ko naan mu koy calmer. Li ëpp si feebar tuberculose si coroxaan lay jugee.
Est-ce que
Te coroxaan yëfi saytaane la. Looloo waral sax dañuy aaye nit ki ne ko booy lekk si mbedd del nëbbut, booy naan si mbooloo del nëbbut, parce que dañu bëgg nit ki toujours lu muy def rek mu bañ bët, ñu bañ bët bu bon mu tege si. Loolu nag boo ñëwee dafa am garab yoo xam ne buñ la ko joxee da koy calmer ba mu set. Boo ko defee yow nga mën a am jàmm.
Jërëjëf. Ballonnement.
Ballonnement aussi mooy siti rek, mooy li ma la wax sànq rek. Loolu seen traitement yaa ngi nii, boo ñëwee da nga koy jël. Lu mel ni lii, lu mel ni ren bii nii, bu ñëwee da nga koy jël di ko naan.
Yëkkati ko, yëkkati ko, yëkkati ko.
Boo koy naan da koy raxas ba mu set, ba yow dootoo amati benn problème. Ñu bëri dañoo foog ne suñu amee hémorroïde mën nee na am kàttan, même it hémorroïde dafay rey kàttanu sëy. Hémorroïde dafay rey kàttanu sëy. Ñu bëri dañu foog ne lekk bi la, lekk bi mi ngi si, mais hémorroïde it bu am doole dëgg boo ko amee doo sëy. Te sëy it xel la. Nit ñi ñu jàpp ne la ñuy sëyee duñ ko sëyee, sëy xel la. Boo gisee tax ma ne la sëy xel la, mooy da ngay naan garab yi tubaab mu sëy loolu loo xam ne yow sa bopp da ngay xam ne yow mi au fond du yow. Kon booy sëy, sëyal naturel, parce que li nga amee mënoo koo jeexal, kon demee si naturel rek. Am na loo xam ne nag boo ko jëlee yaa ngi lor sa bopp si say organe, parce que nit nit kese la. Te nit it da ngay amee xel mooy doxee ba bu ëllëgee sa xel moom nga mën see am lu bari.
Macha Allah. Ayca, jërëjëf. Tey jii ku la bëggoon seet si wala mu bëgg laa jot, ci yan numéro la koy jotee?
Waa numéro yi danañ ko affiché. Xam nga la plupart man benn numéro rek laay joxe, mooy numéro garab gi nga xam ne mooy jaay kàttan gi, mooy 677 693 57 57. Mais numéro yi des dañ koy affiché.
Waaw.
Ama part sëriñ dëkk du jël numéro am di ko joxe public, parce que ñi ko soxla ñooy dem fa muy waxee ñu jëlee fa numéro.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy déglu sëñ bi ba wax ba pare.
Waaw.
Ci kàddu sëñ bi dinañ déglu numéro bi mu joxe, te du tee dañ koy def.
Waa kàddu sëñ bi dañ si am numéro, mais numéro bi may joxe man toujours mooy numéro garab yi kàttan bi ñuy jaay, mooy waaye mooy garab yii.
Mooy impuissance
Parce que boobu numéro bi li tax ma koy joxe mooy dafa bëri ñuy pirate cabinet Cheikh Baye.
bi. Ok.
Léegi nag ki nga xam ne day jënd garab gi, bu déggee ne numéro bii lay sëriñ bi di joxe, dina xam ne numéro bi mooy numéro sëriñ bi. Ki nga xam ne nag dafa am soxla di seetlu, bu demee si page bi daneen ko wan ne ko numéro sëriñ bi bii la, moom bu ootee daneen ko indi ko wax ko fan lay jaar pour jot sëriñ bi. Te it ñu bëri nañ may baal parce que dañ may oo ba sonn duñ ma jot. Man damay jàpp lu bëri.
Ah, dangaa bokk ci sëriñ yi naqare jot. Waaw, ñun de pour ñu jot la noonu lañ sonne.
Non, man damay jàpp moo tax. Man damay jàpp, c'est-à-dire nit ki des fois fokk mu xam ne dafa am ay soxla doomu aadama yu mu amee ak nit ñi xat-xat yi ngay toog, nit ñi di ñëw di faju si.
Ak tamit rang bi.
Léegi nag soo bëggee nekk ku la oo jot la wala ku la oo jot la, nit mën naa wéet ne kanaa sëriñ bii dafa ne si boppam.
Mais am na heure yoo xam ne dangay ni am xaw a
Waaw, man ku may oo te jotoo ma rek bàyyil ma message, su may féex rek dinaa ko lire.
WhatsApp. Jërëjëf,
Mais appel moom man nga mere sa bopp, mais ku may oo jotoo ma rek bàyyil message, dinaa ko lire. Parce que dafa am fu liggéey di toll, si WhatsApp rek nga mën a sukkandiku di déglu nit ñi li ñuy wax, nga ànd ak ñoom si li ñuy def.
jërëjëf.
Ki nga xam ne dafa oote pour seetlu, oote ba sonn jotul, na dem si WhatsApp bi rek yónnee turam ak turu yaayam, daneen ko wax nan lay def ban seetal ko.
Jërëjëf.
Waaw.
Cabinet yi ñaata la?
Cabinet yi ñaari cabinet la, benn mi ngi nekk Nord Foire, benn mi ngi nekk Tivaouane Peulh.
Fan ak fan?
Tey nag yéen da ngeen a ñëw si daj dëpp gi, mooy Tivaouane Peulh fii, parce que Tivaouane Peulh fii la lépp nekk.
Waaw. Dégg nga.
Nord Foire nag dañ ko ubbi pour clients yi daan jugee Dakar di daw di ñëw ñuy sonn, ñi kal leen Nord Foire.
Pour mu jege.
Mais nag ki am gàllankoor ba gàllankooram jaaxal ñu, fii lañ koy lijjantee. Te it réew mi dafa nekk réew moo xam ne fokk ñuy wan nit ñi lu leer nañ, moo tax ñu jël xaalis tabax cabinet pour ñi ñëw si ñun jaamaarloo ak ñun.
Ndeysaan, fii la.
Soxla boo mën a am luñ si man ànd koog Yàlla fajal la ko nga am jàmm.
Jërëjëf.
Waaw.
Fi may tëjee ak yow, Seet ngay def wala listixaar?
Dañuy def seetu rawaan, mooy seetu ndox. Seet moo xam ne dañuy teg ndox, wax la li la naqari depuis nga am 13 ans ba bi nga amee at yi nga am.
Déggal li.
Parce que loolu seetu rawaan la. Seetu rawaan nag amul benn nit ku la mën a wax ne la lii lu xeluwul la, parce que doomu aadama dina laal ndox lu mu gàtt gàtt ci journée bi 10 yoon ba 11 yoon, su si boolee nag li muy jàpp, parce que ndox dafa bokk si nit. Am na nag ñoo xam ne dañ leen di defal istixaar fanaanoo. Fanaanoo nag buñ koy def duñ jël ñépp, te it seet it dafa xaw a garaaw, du ñëpp nga mën a seetal gis leen. Des fois nga seetal nit gis ko, des fois nga seetal nit doo ko gis. Léegi nag looloo waral ñu bari ñoom buñ fiy ñëw, des fois buñ la gisul si seet dañ lay wax ne la am neen fi ay càngat yoo xam ne 13 500 la, muy ñetti biteel. Jëlal ñetti biteel yooyu nga dem nga seet sangoo ko, ñun gisul la si seet. Même it suñ la gisee si seet nga xam ne amoo moyen pour ñaanlu Yàlla, dinañ la defal càngat yoo xam ne ñetti biteel lay doon, boo ko sangooyee Yàlla dañ la dimbale.
Jërëjëf.
Waaw.
Ayca kon maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events.
Jërëjëf.
Nga tàggatoo gaay.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di santaat Yàlla bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di amaan mbégte daje ak yéen, di amaan mbégte ëllëg si yeneen programme yoo xam ne si plateau bi daneen si mën a waxtaan lu bari. Waaye nag du ma chroniqueur làmb.
Waaw, fi ngay tëjee, waaw. Doo chroniqueur, mais am na loo ci xam.
Du ma chroniqueur làmb.
Bou Siteu lu ko daal, yaa ngi seetaan Bou Siteu?
Non, Bou Siteu moom sama dëkkandoo la.
Waaw, lu ko daal?
Kooku sama dëkk noonu, ut gàllaaj rek. Bou Siteu moom sama dëkkandoo la, na ut gàllaaj rek. Xam nga sa dëkkandoo doo ko mën a wax dara. Bou Siteu sama dëkkandoo, damay dem wëri ko ba gis ko, teg ko sama kër, ne ko utal gàllaaj. Utal gàllaaj. Mais nag ku baax la, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla may ñu liñ bëgg yépp. Télé bi Yàlla yëkkati ko, lépp lu si Aziz soxla Yàlla jox ko ko ba nga xam ne dina romb sàkku téefam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Fate nu baxaja kor.